Bàyyile xale bi Baye Thierno, Baye Thierno ngi nii di suñu bàyyi, di suñu xarit, suñu lépp tabarkàlla. Ak kan Ndeye Ndiaye Lamsal, xam ne moom foo gis Adja Ngoy gis ko muy xaritam di lépp tabarkàlla. Waaye nag alaaj daam bu baax Mi ngi nii bokk délégation bi.
Sama doom man rek.
Waaye nag tabarkàlla, Tabarkàlla suñu yaay ji borom Atlanta, Adja Ayda Thiam mu baax mi, nee naa ko tubarkàlla yow ba nga ñëwee Sénégal ak ñu ngi Atlanta benn.
Ay sët koy nu mu dem.
Yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale, waaw góor waay jàmbaar la bo yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale, waaw góor waay jàmbaar la, yàgg naa dégg daale.
Ci
Damel maa jëri ngeen ko du jaw bi de ceeb ngàggal biram nguñ ay sata ko du samba faat naa ma xuree jeeg joor juróomi liggéey saa xewee seen baay yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale, waaw góor waay maam mu am bawul xale ji man ko ma ko tëj.
Ajatu Ngoy Fall.
La joor mooy lakk lay maamam ba muy def seen deqale daa war di dañal dibi ñëw nañu koo sab kul joor noo faal fatim nay kere ma samba yaa gis jàpp ko sama day barke te jogo maay yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale, waaw góor waay jàmbaar la.
Nabir TV, la télévision universelle qui s'étend sur tout, partout.
Di nuyu nag mbooloo mi ñu fekk si fii tey fii ci Maris ci kër El Hadj Modou Mbaye Garmi. Bi ñu ñëwee nag daa am ku ñu yónni, ki ñu yónni nag mooy El Hadj Askia Touré. El Hadj Modou Mbaye Garmi jël nag tubaarkàlla cër bu mag daal di ko koy jox muy bàyyele, te ku ne xam ne ne loolu cër la. Sénégal habitants yi bari na, géer ñi bari nañ, nit ñi bari nañ, nga ne kenn laa bàyyele sama doom, loolu cër mënu ko weesu. Waaye nag tubaarkàlla nag mu yónni ñu, yónni bi nag ci fu mu jaar jigéen ju baax, jigéen joo xam ne tabaarkàlla ba ma ne Askia ba léegi dafa yokk, waaye dara wàññeekuwut. Muy kan? Ajatu Ngoy Fall jëri ngoone maa lob ma samba. Yónni kan? Yónni yaayam. Yaayam mooy kan nag? Ajatu Ayda Caam, nekk Atlanta joojo ca Amérique, di nag mbokkum Sénégal, di géwal bu judd, di géwal bu riis. Mu ne ko nag tubaarkàlla sama doom laay woo mu ñëw, ma jox ko li ma koy jox, bu demee mu teg ko sa loxo, nga teg ko ci loxo Modou Mbaye Garmi. Kooku mooy Ajatu Ngoy Fall. Loolu la wax. Askia nag nee na asaka yéeneem la indi, li mu indi nga togg ci ay reer, jënd ci nag. Tubaarkàlla jox na ma 2 million, ne ma boo demee teg ko ci loxo Ajatu Ayda Caam, mu teg ko ci loxo Mamadou Mbaye Garmi. Askia Touré nee na cër bi nga ko jox rëy na ci moom, nee na kontaan na ci yow, nee na xolam sedd na, nee na dangaa bàyyi ñëpp daal di koy cërale, mënu laa fay ndax yow ni ku baax nga. Saa bu tëggee bis bu geesoo gis la, gàmm gi passé moo ci mujj, ngay ni ku baax Modou Mbaye Garmi nag di VIP. Nee naa man bu njëkk dama laa royaanu rek léegi di royaanu gars yi, waaye nag léegi nag tubaarkàlla say wax laay copier ay mbay beeg yëpp laay ku ma gis na ko ay mbay, mu ne ma luy loolu, ma ne ko Modou Mbaye Garmi muy sama xarit. Xam nga bi mu ñëwee da ngaa indi ci réew mi loo xam ne mosu fi am, da ngaa ñëw indi gàmm boo xam ne bu njëkk géwal da daa wax ñu koy, waaye léegi da nga koo moderniser. Yow da ngaa aj valeur bi, yow da ngaa ajaat suñu valeur. Nee naa la léegi mag ñee la jàngal, waaye tubaarkàlla yaay jàngal ndaw ñi. Alaaj maa suñu mbayee tax may wax sa baay baax ba ngay nit ku baax nag. Te nag fi mu toll nii biru bi dina bari fee ginnaaw suba de. Moom daal abalo ku génn rek, délégation bu génn, oto yu génn rek, oto yi dina gaare waat. Fexeel parking bi nag, parking bi fexeel mu yaatu rek, oto yi ñëw gaare. Léegi tubaarkàlla ñu jël kàddu nag jox ko sama mag, sama xarit Alaaji Daam Mbuub, di sama raqu yaay, di géwalam, di xaritam. Daam, vous avez la parole. Adja Aïda Thiam, buñ noppee ñëw ci yow.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant Sëriñ Bamba, di sant sama sëriñ Cheikh Mourtada Jubaabu Sëriñ Fàllu. Engagement defe naa wax ji, daanaka wax nga wax ji rek, waaye jëmm ji toog di nit ku baax, di personnalité, di nit ku bëri valeur, tubaarkaal, di Mamadou Lamine Mbaye Garmi nga xam ne réew mi bu ne Mamadou Lamine Mbaye Garmi rek ñëpp ko bëgg ndax baaxam. Ñun fu nu toog di wax Wala ñu yëkkati suñuy kàddu wala fu nu dem di comporté wu rek, bu ñu xoolee ci ñoom war a xool nu ñuy waxee wala nu ñuy defee. Askia Touré mi yónnee nag tubaarkàlla mbaako rek la dëkk, di mbokkum Serigne Souhaïbou, di mbokkum tubaarkàlla Serigne Saliou ak Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate bi ci ay gu neex ga. Alxuraan rek la doon, ci alxuraan rek la juddu, ndax tubaarkàlla boo ne am sot soxna Jang ak Mbàkke soxna Jang ak Balla soxna Jang ak Alsaan soxna Jang, Faati ak Marema ak Aysatu Amadou Assa Touré Amadou Kala Jaane, kooku kenn du ko laajte ci réew mi ci mbaax. Mu yónni ñu nag ci jëmm ju baax gii. Waaye nag tubaarkàlla macha allah, bu nu nee kilifa baax gu mu baax, ka mu bàyyi ca kër ga, jigéen jëm bàyyi ca kër ga na doon ko gën. Daa jaratu ngoy faal moo léegi téléphone da dem ak Garmi moomu nga jëm, nee ko ñun mënuñu koo fay. Mënul toog weer te ñëwut ñaari yoon ca kër ga, mënul toog te du nu nemmeeku, du xool nu toogee, du diggante géer ak géwél, Yàlla moo nu boole. Garmi daa bokk ci Askia, man ma ñëw nag tubaarkàlla boole ci sama bopp. Foo déggee wax kàddu bu jibee rek di kàddu gu rafet xamal na Garmi, foo dégg wax tubaarkàlla su wàccee rek du wax ju rafet rek xamal ne du moom. Kon nag a ajaratu ngoy faal nga lay sant, nee na fépp foo xam ne rek yeble na fa, wala fépp tànt boo taxaw ak Alaaji Corno Njaay mu baax mi, ba ci barki démb kër Yaasin Dukkër mu baax mi, di ko nuyu, di nuyu ajaratu Ayda Njong mu baax mi, ba ngeen fa taxawee tubaarkàlla macha allah rek ajaratu ngoy faal dafaa gën. Kon amul seen fay.
Alaaji Garmi, maa ngi lay ziar yaag say bokk ak saw askan. Léegi nag fi ñu yónni ak ki ñu yónni, man dama caa yebu. Ki la bëgg moo lay wër ci suba ba tey di la woo téléphone. Ngoy def maa damaa toog ndeke woo na ma 30 appel gisuma ko, 50 audio gisuma ko. Mu woote ba dagg, maa ngi ci xaw jël sama téléphone def ko ci saak. Mu woo Garmi ni ko damaa bëgg nga woo nga wëri Ndey Njaay Lamsal, ndax teraanga ju dem te Ndey Njaay Lamsal demut. Amadou woo ma jotuma, mu woo tuuti Mbay Njaay, tuuti Njaay woo ma jot ma, ma ñëw. Tubaarkàlla macha allah. Askia na ku mu yoon day dem. Mbaax alalu Yàlla te dogg morom ma lay fekki. Ñu ne tooy di waasa paase kong, tooy di pataas xib, waaye wooy di paase kong. Te koo xamul noo koy def nu la defa tax. Ki la bëgg moo la sono, waaye ki la bañ dalaa noppal. Askia juddu baax màgg gën gën. Nee naa ko fex nga ba réew mi nga dëkk muy Sénégal, bàyyi nga fi sa empreinte. Ku la teg loxo ni la kaa ñu bon, danga naan ko Zarif maa ngi ñëw. Góor nag mooy tabax kër, mooy fay courant, mooy joxe dépense, waaye jigéen moo yor kër. Xam nga gan fu muy dal bu duggee ci kër, ci kanam lay dal. Tubaarkàlla ngoy fal ku mu yónni da ngay dem. Dafa juddoo ni mu juddoo rek, màgget ni mu màggee, defe ni mu defee. Dama ko barki dem sa étage bàyyi nga jàngaraam. Lu ki sa cagala, or bi sa cagala, tubaarkàlla alal ji sa cagala, laaw la cat. Boo amee ndey ju baax nag, borom yaay ju baax la ñuy ba mu egg ci ngeen ànd yéen ñaar. Ak Askia la ko Yàlla faye, Yàlla moo ko faye Askia. Askia ay ngoy faal, Yàlla dafa jël Askia yebal ko ci ngoy faal, ni ko jël ko muy sa soxna. Montre yu baax yi bu heure papa yu bon yee nga ci horloge ba dootul baax. Maa la ko ñoo montre yu baax yi ñoo bokk heure yu bon yee nga ci horloge ba. Ngoy nag baax loolu, baaxam gi lañ mu bëgg ñëpp nag, ñëpp ko bëgg. Tubaarkàlla am na jàmm, am na salaam, laaw la cat, tubaarkàlla laaw la cat. Ku mu maasa jamono bàyyi na ko xel ci réew mi. Femme de tous les temps, une grande dame comme elle, intellectuelle de haut niveau. Jéeri koli danay Maba Joxu, Maba Joxoy sama am. Barke Alaaji Maal, jéeri koli danay Maba Joxu ba, Maba Joxu rek kay sama am. Ci jom, ci ngul fulla, ci fayda, ci ngor, boo jëfee day mat. Ab boo juddu, ab boo taar, ab boo daray maye, li nga àndal yow ak moom, doo apprenti ak jeeg, doo kook soru say maas. Tubaarkàlla kontaan naa. Comme tubaarkàlla dafa guddi tama ñu war a jox suñu papa, bu ñu paree jox sama yaay mu tëj. Ak musoo la ñuy jox, bu ñu paree jox sama yaay, bu ñu paree jox suñu papa mu tëj. Tubaarkàlla macha allah. Garmi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama tanti, sama nijaay Garmi, di nuyu sama tonton nga xam ne mooy sama lépp. Ca 33 la may fekk di ma yedd, macha allah, di ma yokk courage. Yàlla na fi yàgg te wër lool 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 ci barke Alxuraan. Naan ko wax xayaat di béggee Ndey Njaay Lamsal mu baax mi, Adja Aïda Thiam mu baax mi nga xam ne mooy suñu yaay, mooy suñu xarit. Lamsal nag maa ngi moom, wax dëgg Yàlla dañoo bëggante te lu yàgg rek dëgg la. Di nuyu suñu jeeg jeeg jàmm ak njëriñ.
Nga xam ne ñëw naa fi mu teral ñu ànd ak télé bu mag bi di 7TV ak Adja Ngoy Thiali, ah Galle Ma Mbay Joojo, moom it maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax dafa bëgg Garmi. Boo waxee Garmi rek xol ba xol ba xol ba neex na. Kon nag Ngoy maa ngi koy gërëm di ko sant, Ngoy Mbay mu baax mi. Di ñëw fii nag ci délégation forte bi nga xam ne Ngoy Fall mu Sëriñ Askia Touré, Mouhamed Askia Touré moo nu fi yabal, ànd ak macha Allah sama kóllëre yi ma àndal. Xam naa ne sax man bu géwél yi waxee ba pare rek dama si war a def virgule rek noppi, wax dëgg Yàlla. Waaye nag comme ñooma nàmpal ñoom it dama ci xaw a comp tuuti rek. Waaw, ba tax na laaw la cat ca ba mu dalagule. Sëñ Askia Touré nag ku ko xam-xam ne digganteem ak Alaaji Garmi dafa yàgg. Loo wax mu ne sama kër kenn du fi dugg. Communicateur traditionnel bari nañ de, waaye dafa ne Garmi moo fi ñëw heure bu ko neex, génn fi heure bu ko neex. Kon nag moom tur wi moo nuru borom rek. Waaw, lu mu am rek maanaam personnalité moom Alaaji Garmi moo ko may. Ndax nag géwal dëgg la, waaye géwal bu am personnalité, géwal sax des fois nga ne bëggoon géer ku ñëw mu defanteeg yow lu baax. Kon moom laaw la cat. Alaaji Garmi dañ koy ñaanal, ñu ñaanal Alaaji Mansour Mbaye, Yàlla na fi yàgg te wóor lool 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 lool. Jëri ngoone maalobe Samba nag kuli ma ca sekk ndaat ñi nga xam ne man moo ma bëgg nag teg ma place. Koo xamul noo koy def na mu la defa tax, ndax man saw ñi fi nekk bari na, waaye loo wax mu ne la Umu Saw foo nekk, ma ne ko maa ngi ne maa ngi place ba, mu ne ma dama ne këppoo rek, loo këppoo dem, ku ne xam ne damaa këppoo rek ñëw, barki borom Touba. Waaye maa ngi ñaanal, ah dama këppoo rek. Maa ngi ñaanal nag Alaaji Garmi, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Di ñaanal ki mu jël bàyyi la ko nag as Sëriñ Askia Touré Mouhamed, yal na Yàlla def ñu toog fi ba di fi ngénte taaw ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man daal loolu laa ci doon yokk, di ñaan Yàlla nañu tàmbaleeg bisimilahi rahmaani rahim, eggaleeg alhamdulilahi rabbil alamin, ci barki Mouhamed El Fadel, ci barki Serigne Babacar Sy si saawaande ba xëree dara maa.
Ajo Aïda Thiam.
Tey la tey, tey la tey. Tabaar fakàlla macha Allah, laaw la cet. Asalaamaaleykum. Garmi ñoo ngi lay nuyu, nuyu bi gën a sell ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Di nuyu nag ñi nu fu fekk, muy sunu ngeen di sunuy bokk, ngay nawle bu baax. Ñu def délégation Askia yónni ñu jiital ci sëñ Thierno mi nga xam ni bu ko tënkan moom kese yónni ko rek doy na, maanaam bu ko yónni woon moom kese rek doy na. Su ma yónni woon man kese, man Aïda Thiam rek doy na. Ñii toog di Umu Saw di Ndey Njaay Lamsal, kum ci yónni woon doy na. Sama doom yu baax yi ma àndal di maam Thierno ak daam bu mi di sama doom di sama sang jaal mbuba ak jaal Thiam doy na. Waaye bëgg gu nekk ci àdduna yëg rek a koy fay. Kon cofeel bi dox seen diggante yéen ñaar moo waral délégation bi. Te nag bëggee woon na ko nu gën a xumb nii sax nag, barke yonent bi. Askiya ngi lay nuyu ak soxnaam su baax sa ñuy wax Ajaratu Ngoy Faal. Mi ngi lay nuyu di la ñaanal. Li mu yónnee moom la ñëpp bëgg, waaye kàddu yu ci jiitu moo dàq li mu yónnee, muy kàddu yu dëggu nag, di kàddu yu cofeel yoo xam ni nee na sa digganteeg moom àjjuma la akub gaaw, benn bis xaju fi. Fonk nga ko, fonkante ngeen, bëgg na la, yëg nga ko, bëgg nga ko it, waaye tabaar fakal macha Allah yëg nga ko. Man Aïda Thiam mii mu délégué nag ni ma nañ teg xaalis ci sa loxo, ma teg ko ci loxol sëñ Thierno mu joxe ko, aka war a mën a nekk. Bi Xaadimul Moustapha ñëwee jamono balay si buri sëñ Mbàkke maaram Xaadim Mor Sali siin ba bëgg a jaxasoo ak askan woo xam ne dañuy dunde seenu ñaq te duñu moy. Wërloo ji ko maam Thierno Birahim ndaamala ci daaru mu si tama xëye daaru. Kër maamam rek lañ tàbbi, kër maamam rek la maam Thierno tàbbi bi yor yor, fekk jigéen ñi muur di jàng Alxuraan, góor ñi di jàng Alxuraan. Bu ngoon jot, bu añ jotee ñu yàq añ bi, ñu mu bir ko ni li ñuy dunde ca tool ya la jóge. Te nag maam ma doos sa jaxate moomu di maamam ba muy fàkk njaxate, sama maama jiitu woon moo doon fàkk. Kon lii war naa mën a tege ci sama loxo. Yal na yokku ci barke Mbaakol. Mani lii mu teg ci sama loxo bi maamam ma doos sa jaxate di fàkk Mbaakol di ko sanc, sama maam rek moo jiitu woon doon fàkk ànd ak ñoom di gorgor ba.
Kon lii mu teg ci sama loxo du asaar. Masata ma ca wërsëg wa, masata borom dun yéeni yéemi biram kuma daaru maali fatim am satu soxna Jeng Balla soxna Jeng Abdourahmane soxna Jeng soxna Jeng si la joor si la libaas libaas ma paati ndu mejjig la men yoro asambu noonu aka war a mën a nekk. Tubaarkàlla muy nit ku baax, di nit ku gore, di nit ku mën wëllëre, tabaar fakàlla laaw la cet, di nit ku mën nitam, te lu mu def boolewu koo ki wax. Barke yonent bi mbay muy yónnee ci yow ak kent goo xam ni noonu lu nu ci wax rek doyul, ku ci jël parole rek loo ci wax doyul, ndax la mu wax ëpp li nuy wax. Te nag góor mën naa joxe dépense, waaye jigéen ay ñuulu ñu dénk ko lingeer bi ñu ko dénk te ñëwul ci moom rek di ko wàññi.
Waa ñu de daa yokku de.
Ku mu mas a àndal moom ajaratu ngoy, ku maamam ya mas a àndal tasbiital
Angal taalibe Sëriñ Saaliw
tabaar fakàlla maasàllaa mu dëkkoo lingeer bi nag. Jéeri ngoone maa sambaak Faali ngoone maa sambaak lat sukaabi ngoone maa samba, kenn ku ci nekk dégg na xiini moroomam. La ma coro fay saas bi tenc nee la jaay jaafuñ bi damel maajoor damel maajoor gën ko do jaw bi dee colom gànkal bi dem guñ.
jëfe mu mat
Am na fulla, am na ngor, tabaar fakàlla maasàllaa kenn yebu ko, kenn yebul jëkkëram.
kenn yëpp
Xanaa xamoo ne Askia mën ngeen a bëggante, waaye ngooyee la yaatal nag. Bu doon boo nee salaamaaleykum muy fuuñ fuuñi, bu la tegee lekk gi doo ko bëgg a lekk, da nga naan ñokkit ñibbi, ndax géwal nag garmi rek lay doon. Tur daa wuyu boroom. Barke Muhammad. Bu doon boo nee salaamaaleykum ngoy di fuuñ fuuñi, kon ba nga ne abal nga ko yàgg na. Waaye nag ku Askia Touré bëgg Ngoy Faal bëgg na la, ku mu jàpp Ngoy Faal jàpp na la. Bëgg nu nun ñi nag tubaar fakàlla maasàllaa di nu teral rek, Yàlla bu mu tàqalikoog teraanga, Yàlla bu mu tàqalikoog teraanga. Dameel teeñ bi nga xam ne fanweeri Kajoor ak fanweeri dameel ak ñett am Kajoor Lat Joor Ngoone laa ci la ci sant Jóob te mooy maamam, ndax mooy nijaay ndeyam. Tulli joor ndoom faal fatim ngay calaw ma sàmbaye sin gis jàmm Koddu sàmba nday bargeet ak jogo maay maa sigeeg maa jooju kuliku mbaag daaw yaane mani goone yarab maay ji ñaax dem ba daali may sa joor mi ràmbal diggante maalum gànnaak gu foo aka yàgg dégg daali. Li muy dégg dégg daali nag tubaar fa kàlla masàllaa juddu bi jikko ji da koo couleur di nga amum juddu ba pare wëlbati ko waat yor jikko joo xam ne kenn du la naw.
angal maam Sëriñ Saaliw
Waaye ngoy bu waxee mu mat, ay man lii mbaa dina ma jig nii tasbiitan, ndax dana ma jig mbaa lii métti na torop, métti na torop.
defarub Sëriñ Sëriñ Saaliw baa
Waaw kay xam nga fi may waxee yow, waaw comme baax na. Ni juddu bi mate mbay ni la jëf ji mate. Ki koy dencit nag joxuñu ko jeeg rek mu di ko balañ balañee ba xolum ndeyam jeex. Fonk na ajaratu Ngoy Faal, bëgg na ko, Askia baax na, mën naa sagal jabaram. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla dolli jàmmam, yal na Yàlla yokku wërsëgam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii ma yor daal tudd nañu ko sëñ Thierno, lu ma ci wax ci lu baax doyul. Barke Alxuraanul karim. Askia aka koo xeeb. Gunge gan, yenni gan day taxatale gan. Te ku ne xam na ni weer wi nu génn ak weer wi nu dugg liñ ci am ci lu ñu leen tudde kenn xamul nu mu toll. Lu mu fi indi xeeb na ko barke Muhammad, lu mu fi indi asakay la mu la yéene la.
Sëriñ Bamba Alaaji Maalik moo ci gën.
Namatu xel.
E bëreet na matu xel, soo dawee ñu ne daw nga, soo dawul ñu ne daw nga, bëreet na matu xel,
Waaw. Waaye ni bëret namatu xel. Boo dawee ñu ne daw nga kat, boo dawul ñu ne daw nga.
bëreet na matu xel. Waa Ndey Njaay, Ndey Njaay lam sal moom laa ne
Lay lay la laa. Xanaa ni doon defa dem ta kaw defa ko gën. Gindikat la nga defoon na ca gën, Yàlla noppi na. Moo jóg ngeen tàccu lii. Ana loo xëy mukke, xam nga mukkeeg mukke ñoo mën a ànd ñoxante ko ñox. Dama ni wiiw ci ni ma ko gisee, ku ni ay baaj gisam yaay seet wiiw ci ni ma ko gisee. Dama ni bëret bëret.
na matu xel, boo dawee ñu ne daw nga, soo dawul ñu ne daw nga, bëreet na matu. Tubaarkaale la ma ne ko barki démb, fanweer demee rek ñett yi sa kër baay, fanweer demee rek ñett yi tubaarkaale sa kër ndey.
Kenn du moom.
Tubaarkaale la joor ngoone laatir mi ci sawar bari wax
Mooy jeeg bu ñu ko wax, ñu ko waxee mooy
ngoone laatir faale yaayam.
Mooy jeeg bi mooy jeeg.
jeeg bi, suñu ko waxul, suñu ko waxee mooy jeeg bi, mooy jeeg bi.
Bu nu ko waxul Jéeri koli waa kër mi ko samba kenn faale yaa baax kenn demul bala. Ngoy ngay ba mu neex ma
Sa njambaan neex.
Yaa di katiw
Di katiw tiiw.
Ku bëgg ne góor ku bañ Lay lay la dama ne sigil sigil nii ma sigil ni ma jàkk ma wax la ñaari baat.
ne koor.
E doo doomi berkeel la doo doomi fas ak mbaam. Ñaari naaru góor la jur. Nga judd ñetteel leen. Moo ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Mi lay seet.
Ñoo ngi nii.
Sarax wëndal ci sa baax na baax na bari na. Lay lay la la. Moo ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Xalaa ma ndiir ba jox. Xalaa xalaa doo fi jaar. Xalaa ma ndiir ba jox.
Bi ci digg bi xaar ba ma tàmbali.
Jalax ko mu daanu bong bong sa.
Ke di jooy mën a paaji ko woowi leen suukar bal ala muroo jeex na.
Moo xalaa ma ndiir ba jox.
Xalaa xalaa doo fi jaar.
Ay boy fii dëgër na.
Këng këng.
Fii dëgër na.
Këng këng.
Gar mi lay seet.
Tabari ko. Tubaarkàlla jeeri ngoone maa samba ak faali ngoone maa samba.
Boo mi sax duma taasoo. Ndey Njaay taasu. Su ma daan taggaate. Bu ma wuyul bu ma ñibbee damay feebar. Yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale. Waaw góor waay jàmbaar la. Bo yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale. Waaw góor waay jàmbaar la. Yàgg naa dégg daale.
Ndeysaan.
Damel maa jëri ngeen ko du jaw bi de corom gàggal biram nguñ. Ay sata ko du samba faat naa ma xuree jeer joor juróomi liggéey saa xew seen baay. Yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale. Waaw góor waay maam mu am bawul xale ji man ko ma ko tëj. La joor mooy lakk lay maamam ba muy def seen deqale daa war di dañal di mu ñëw nañu koo sab kul joor noo faal faatim nay kere ko sa bayaas gis jàpp ko sama day barke te jogo maay. Yàgg naa dégg daale, yàgg naa dégg daale. Waaw góor waay jàmbaar la.
Jeeri koli, jeeri koli ne mama jaxuba. Jeeri koli.
Jéeri bi ci somb bi.
Ndeysaan.
Wax mi ci somb.
Waaw waaw.
Ajatu gan faal mama jaxoy sama. Mooma wayo man de yaay lam sax la jibe sama baay Bacer na Njaay. Yaa baax yaa baax.
Jeeri ngoone maa samba ak faali ngoone maa.
Lii ak cant la. Sant nag su taxawee ci ñeenti ponk lay taxaw te kenn moomu ko dul sunu boroom. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di jul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootam ak i saabaam ak i ñoñom di sëlmal ci ñoom. Lii lépp woy jur ya la. Di sant sunu woy jur ya, ñoom ñi ñu meññ doon na baax sàmm mbaax gi ba baaxle te yàquñu ko. Kon ñu nit yàlla nañ baaxle. Adja Aïda, lii Askia teg ci ngoy ngoy teg ko ci loxo maam Cerno mu wàcc yow rogalaat ba ci man. Mënoon na bañ a egsi. Lat Gese moo meññ ñetti maam yépp. Moo meññ làbba muy caameen yi, meññ xàll muy mbaayeen yi, meññ laameen yi. Ñun ñu fi toog ñëpp ñoo bokk benn maam. Askia nag ni mu juddoo moo foor. Bu ñu duggee mbaakol dañuy génn mbaakol sarale dem ba Màkkatal Mukarram toog Medina. Faatumata bint Asdu taalib la taaloo fekkewul diine jinne yaa ko boom. Mu teg ci uqilu teg ci Jaafar muy maamam caatloo Seydina Alioune. Jaafar bu Nabi Taalib mooy maamu Seydina Muhammad Askiya bii. Awalan aaxir na mu ñëw ñuy rogalaat ba wàcc fii ci réew mi. Deretu Jaafar jooju Leeru Jaafar jooju gilli ci Cilmaxa Mbaakol mu meññoo fa. Dama wax ni ëwalan démb Jaafaraay maamam. Xam nga ko feeñal ni moom ay maamam arab yu réer lañu. Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo daloo Cheikh Zenoun, daloo Cheikh Ibnu Arabi, ñooy ndeyam. Daloo maamam Cheikh Omar Foutiyou Ly. Cheikh Omar Foutiyou Ly moo xool Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni ko ni ngay mel ni laa bëgg a mel, ni ngay waxee ni laa bëgg di waxee, sa kàllaama laa sopp, ni ngay sama wasila di sama sang di sama sëriñ yëpp, loolu rek laa bëgg. Mun ko boo ko bëggee dama la koy jaay, te mooy maamu Askiya Muhammad. Mun ko loo ma koy jaay Ayda? Mun ko 500 nag yu xonq. Mun ko yor moo ko fii, am naa ko Fuuta. Mooy maamu Askiya. Mu dem Fuuta indi 500 nag yu xonq. Cheikh na xëcc ko tafoog moom dënn ak dënn, muy wax lu jëlu arab. Kon Askiya bu tënkee alxuraan, bu waxee nga ne arab la, soo waxee wolof nga ni wolof la, ndax cilmaxo. Kon daa mbee na ëwalan Makkatal Mukarram, aaxiran fii ci Sénégal ci Cilmaxo Mbaakol. Kon bu waxee wolof war nañ ko mën a dégg, su waxee arab war nañ ko mën a dégg, su tee alxuraan war nañ cee mën a taataan lu ne. Ndax Cheikh na Cheikh Saad moo wax ne ay maamam arab yu réer lañu. Ñun ko ah, mu ni Jaafar bun Aba Taalib mooy seen maam. Askiya juddu bi rëy, waaye juddu lu mu rëy rëy ay da jikkoo koy couleur. Yàlla jikko la waaye Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baaxe ko mu jamonoonte nag ak baayam, maamam, nijaayam, léppam di sëñ Saaliw mu maam Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, ki xam ni dégg na saalix, dégg saadix, soog a dégg Saaliw. Waaye gaar mi yow, li Askiya wax ci yow, Ngoy wax ko ci yow, te Adja Ngoy lu mu wax dëgg la. Xam nga ki liñ boole dafa bari. Ab si salaam la ñu yóbbu ndaak, mu dem ndaat meññ mbayeen ya. Gis nga Ibrahima mii ngay gis ci Ngoy ak ku mu bokkal seen bàyyi sama sang. Kon Ngoy bu ñu doon tëbaskee géwél, bu ñu gisee ñun ñi bu amul kuy am mbote. Mën nga tudd gaar mi te doo wuyoo gaar mi. Déedéet, mën nga ko tudd waaye jikko jo du ne. Waaye gaar mi jiñ lay wax, ndey ak baay buñ la juree di gaar mi, yaay xatraayu ba doon gararang, yow gararang nga.
Malick Mandela fi nga nu fekk daa neex te ci nga bokk nag. Doxoo dox bi nag, doxoo daray géwël, waaye nag Maakumbaa ko jur, ma xewee ko jur, maa paati Fatma suuma ko jur, Fatma suum kumbooy daaru biram rala may si jëng juróor maa poni kumba saa caam amar gaana dem ba jële ndogo faalik maa jur kumba samba yaay jëloor jaw. Tubaarkàlla Seex Caam jur ko, baayam di ndayam di nijaayam, ndayam di bàjjanam di ndayam, yaayam daa sotti woon sa ngalam. Kon Malick Mba jur diggéen njaate fi nga yëgsee fi la neexee. Te ki koy joxe nag moo tax ñu naa la dogo faalik maaw joor, muy ajaratu Ngoy Faal mu Askiya Touré mu baax mi moo yónnee Askiya yónnee ci gar mi, ndax da koo bàyyile doomam tabaar fakàlla masàllaa mu xam ne reer war na ko fi. Bu gar mi ni woon pat nun ñu nu ni pat day togg reer yi këram indi ko def délégation, te loolu la bëgg na. Mu ni nag na ñëw def nii. Noo ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci barke Seexul Xaddiim, di ñaan ci barke Seydi Hadji Malick.
Yaa booy. Yaa booy, balay ñaan gi egg.
Dema.
Yaay ñamal ma ci.
Yaay, xam nga ni cër dafa rëy. Yaay.
Ah yow
yaay yaay.
Loolu bu ko ci boole de yow.
Yaay.
Bu ko ci boole.
Yaay yaay yaay, bu déglu ma, bu déglu kii. Yaay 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 yaay.
Bu yàq waxtaan.
Yaay yaay, cër dafa rëy.
Dëgg la.
Gaar mi, cër dafa rëy. Xanaa xamoo ni lii fi dal sàcc cërama. Waaw, sàcc bi dafa sàcc waa ji ni ko dann dàq ko, ni ko duut 4,50 bi mu fi tasu, mu tëggaat ko ko, mu fi tasu, mu tëggaat ko ko, teggi loxo bi, mu ni ko boo yokkee di yokk naa samay xel, boo yokkul yokk naa samay xel, sama cër laa jël. Cër a foor. Cër bii.
Te kenn du ko jox koo bëggul.
Cër bii ci meen ci geño ak ni sa juddu toll, ni sa jikko toll, se renommé à travers ce pays là, jàll sous la région, internationalement, foo ni Mamadou Mbaye Garmi ñu ne ak a baax. Maa la xam billaay, ku mu jox cër bu ko xamul mu nangu ko.
Bismillaahi rahmaani rahiim. 100 000, 100 000, 100 000 ci Askia Touré.
Tubaarkalla, tubaarkalla, 100 000 ci Amadou Mbaye Garmi.
Jaam bi tuuti da ngay toog.
Demal toog ne.
Toogal noonu di nangu wala ñu lay jëlaat.
1 million, 1 million, 1 million ci satu mbaakol mbaakol bi.
Tubaarkalla, laaw la cat fekkal 1 million one birig.
Nga ne?
1 million one birig. Parce que wan nii ci Amadou Mbaye Garmi.
Deux, 1 million 500, 1 million 500 ci Séeri Ngoy Fall mu baax mi.
Umu Sow, tubaarkalla, ñu judd baax màgg gën laaw la caat. Alal na la mag, alal bu maas ak borom joxe ba da jafe. 1 million 500.
2 millions. 2 millions ci sunu waa ji, 2 millions.
Fi réew mi toll.
2 millions ci sunu, 2 millions ci sunu waa ji, 2 millions. Tabar 2 millions.
Fi réew mi toll.
2 millions.
Fi réew mi toll.
2 millions.
Fi réew mi toll.
2 millions. Barke Yonent bi ak xeeb ko lool. Am solaat ko.
Muy sama doom, ma jur ko ci ndey, jur ko ci baay. Ki jur baayam ak sama papa bokk ndey ak baay. Yow ngay sama rakk, ñu bokk baay.
Yow mbaax goo def ci biti sa biir kër gii nga ko njëkkee ak sa famille. Moodu yaa secours sa néegu ndey. Loolu wolof naan oto secours da caa baax. Yow mi yaa secours sa néegu ndey. Jëkkër da lay boot nga ne nongu sa dara du lang. Yow da ñoo boot ñu ne nongu sunu dara rotul. Tubar fa kàlla macha allah na nga mën a dimbali sa mbokk. Defoo dara ci àll bi, defoo dara muy sàmba àllar. Yow mbay loo njëkkee rek danga koo njëkkee sa famille. Ris judduwaale barke Rasulullah. Yow mbay yaa baax, yaa gore. Moodu boolu añ bi benn la. Beruwoo naaguwoo. Yow tubaar fakkal la macha allah sa njaboot gii lii ngay def ci seen yaay di ko def ci sa néegu ndey, yàlla nga toog ban la koy fay.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal yàlla seen tànk yi nga fi ñëwee yàlla na ko yàlla def yiw, di ñaanal yàlla ñëpp, bàyyuma kenn. Yow goro, sama goro nga, sama xarit nga, ba ma la gar mi nuyoolee ba tey macha allah nii foo taseeg man goro xarit, goro xarit rek. Du nuyu ñëpp, du nuyu Ndey Njaay Lamsa sama njëkkee, di nuyu sama goro bi, di nuyu ñu baax ñi, di nuyu Oumy Sow nag sama turandoo. Gis nga man mënewuma sax ay wax. Mënewuma sax ay wax waaye faaw ma wax tuuti parce que lii ngeen def nii defal ko garmi mii, defal leen ko garmi de, man mii ngeen ko defal parce que maa jur ko jigéen ki, demuma dikkuma, yéeguma avion, tukkiwuma. Bu ñu amee fitu tey di maye suñuy doom, moo ma jàppale, moom mii moo ma dooleel, moo ma fital, moo ma dooleel, moo ma ñimeeloo. Ndax su ma ñimeeloowul tey bu ñu bëggee suñu doom dama ko daan tee ngaa bàyyi ba jamono neex, waaye moo ma dooleel, moo ma fital, moo ma ñimeel.
Moo ma sàmm, moo ma yiir, moo ma téye. Barki sëñ Touba. Gis nga lii ngeen dex ci Asia Touré mu baax mi di Adja ak Ngoy. Daf may woo ni ma ummi maa ngi kër Asia, ma ne ko kon ba suba. Kon ba suba. Kër Asia de xawma ko. Garmi ay xaritam yu mu am. Jabaru garmi ñëw na sama kër, amul ku ko ciy wax. Oma jot boobu. Te dafa am benn xaritam bu ma musoon a ànd ak moom, mu woo ma ay une heure ni ma ummi, ma ne ka mun ma takk gii ma la tàggu woon dem rek, seet bi dañ ko war a muur mu sëy. Ma ne ko ah ñaanal leen ko ba heure bu demee rek nga ñibbisi. Benn xaritam ni ko lii nga wax sa jabar, lii mu la tontu de sama jabar sañu ma ko koo wax. Mais su ma ko xamee woon ñàkk fayda wala manqué wala taxawaalu, kon bu ma waxee loolu du ma ko tontu lool. Te xamu woon ku mu toogal, xamu woon ku mu toogal. Bëgg na ma, fonk na ma, macha allah. 31 at de mariage te oo ma wujj, kon moo ma bëgg. Def nañ 31 at. Barki sëñ Touba. Te oo ma wujj, kon moo ma sagal ndax xam na ni man no stress laay dund. Kon dañëw loolu garaawul, su ñëwee ma boot ko, moo ma dooleel, moo ma ñemeloo. Lii ngeen di wax ci moom, Sëriñ Fallou xam na ne mun leen a wax sax lépp, xaajaat bi kaar, maanaam ñu xaaj ko ñeent, benn bi rek ngeen di wax. Kenn xàmmewu ko. Moo gën ci ñun, gën ci man. Sama ndey dafa feebar nekk ba Espagne, moo ko daggal bi mu ñibbisee. Kon ba ma yuuxoo ca njaareem, moo ma njëkk a woo ni ma ummi dalal te noppi. Xëy taal otoom ànd ak ñëpp fekk ma njaareem, sagal ma fa ci samay mbokk, yóbbu ma Màkka, jëndal ma kër, ma may sama yaay, mu jox ma oto. Te dem ma dikk barki dem ma la ma jox 2 millions ni ma jëndal ay lam yoo takk ci sa bisu doom, mi ngi ne sama armoire. Kon loolu dama koy ñaanal Yàlla, barki sëñ Touba, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na dund, Yàlla na ñu dund nag ba di ko fayante ci bànneex. Boo demee nee leen Asia jabaru garmi de kontaan na, sant naa ko, gërëm naa ko, sant naa leen yéen ñëpp.
Garmi ndax kontaan nga? War ngeen a xam ne kontaan na. Sama mbokk mi nag dafa bëgg a dem, ndax aéroport la jóge, mu jóge ci Omar Sarr mu baax mi, ministre des mines. Lu Omar Sarr di yëngal ci loxoom la ne, mbokkum Aïda Thiam mu baax mi toog. Moom mii ah ñu ngi bëgg a yàgg de, waaye su Omar Sarr nee naa yónnee ci bésu Garmi, ndax xam ne li nu séq maak moom tubaarkàlla mën na ko bañ a déglu, mais yow mi yaa koy bégtal. Te Omar Sarr bokkuñu parti, man socialiste la, Amadou Mbaye Garmi. Omar Sarr PDS la. Wallahi lazim yor naa chèque boo xam ne bile ci bëccëg laa ko recevoir, PDS sama ko jox. Nag yi fi ñëw ay pële ko fi indi ak i saraxule ci bés Amadou Mbaye Garmi bi. Kon Thiam kontaan naa sa teewaay bi, kontaan naa ci de, bég naa ci. Di wax ne daal kii nga fekke tey teraangaam gii ma bëggoon nga fekke ko. Soo àggee tamit ci place yi nga war a àgg, soo nee Askia def na nangam mu ngoy faal, kenn du ko weddi. Te man duma montage, man Amadou Mbaye Garmi li nit ki séq ak man duma ci yokk dara wala ma wàññi ci dara, ndax boo ma téyee ni nga ma téyee, ni nga ma téyee laa lay téye. Sama bàjjan aju na ko def ma Amadou Mbaye Garmi, sama maam daanoon ak Cheikh Ibra di dañal fasam ci biir njaareem. Suñu xoolee Cheikh Ibra melokaan mi ñuy gis ci Cheikh Ibra moom la ñu gis ci sa maam. Mu ne ma waaye nag dafa waroon wenn fas, fas yu laa la bërëb bégteel Amadou Mbaye Garmi, nan la fas yu tudd? Ma ne ko bàjjen nu fas yu tudd? Mu ne ma foo ma yem. Mu ne fu la nit yem yem ko fa. Kon Askia daf maa fonk téye ma, su ma téyee nag fonk ma aju ngoy faala. Ngoy moo gore, moo yiw, moo am maanaa, moo am valeur, moo xam gëdday doomu aadama, waaye yàgg na ci moom de.
Bi tubaarkàlla bi mbakki yu fay nekkagul ci jal bii ñu tudde ko diiwaanu murit, Sëriñ Ngom yor ko. Su waxtu wi jotee ngoy këram lay jóge, tànk maam Saaliwu ñu bul këram, ngoy du génn fii ci diiwaanu murit, mooy togg togg gi. Laa ilaha illallah. Waaw moom, waaw, très bien, bisimilah. Nan la bàyyi nga tàggoo te dem.
Omar Sarr maa ko may jabar, mun na soog muy sëy.
Dëgg la.
Maa ko mu yóbbu ko, dem naa ko Dagana.
Lii for na. Di wax ne aju ngoy mi ma nekkoon, dama naan Askia ngoy mooy sama xarit, parce que dama gis ay qualité am. Soo bëggee gis jigéen joo xam ne jile ma nga ca naafile ga, toog yor kurusam, ñi ci biti di wax te xamuñu li ñuy wax lan la. Boo bëggee gis jigéen ju maandu, bul sori, demal ci ngoy. Mën ngaa dugg ci kër Askia fukki yoon te doo teg bët ngoy. Ban kër la am? Kër goo xam ne gile mën nga faa dugg fukki yoon, baat bi rek ngay dégg, mën nga dégg baat bi nag, ñuy togg rek di indi di berndeel gan yi te doo gis ngoy. Te man Amadou Mbaye gan mi bari xar du ma tax a ngedd koo sinun. Man bég naa, Ndeye Ndiaye Lamsal, kontaan naa. Dama ne xam naa ne daal li ma Askia waxoon ne ma Amadou Mbaye Garmi su ma agsee di nga xam ne agsi naa. Ah, bi ma agsee xam naa ne agsi naa de, agsi naa nag de, wax dëgg yàlla. Lu ko war ci bés bi rek def na ko.
Nabir TV, la télévision universelle qui s'étend sur tout, partout.